Bismillah. Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di dikk àndaat ak yéen seen jataay bii ñu baaxoo ànd ak yéen ci diiru koor gi, ñu koy wax jataayu koor. Ngeen baax koo ànd ak seen mbokk Muntaqa Sekk, Tuuba Daaru Tanzil, di ci waxtaanee lu jëm ci wàllu koor. Tey jii nag ñu dellusiwaat ak yéen ngir àggale tomb yi nga xam ne ñoom lañ tàmbali woon ak yéen. Suñu tomb tey nag war a doon li nga xam ne mooy ngant yi tax nit saña dog koor te du ci am benn bàkkaar. Ñu wax ci yenn ci ay ngant yoo xam ne nit bu ko ci benn gaare am na sañ-sañu dog kooram, bañ a woor ba keroog ngant loola di yëkkati ko waat. Loola la ca njëkk mooy tawat. Képp koo xam ne Yàlla dogal na mu amee tawat, yoon may na ko mu bañ a woor. Tawat nag, boroom xam-xam yi dañ ko séddale ci ñetti anam, mu ñetti xaaj. Am na tawat joo xam ne boroom dana mën a woor te du am benn loraange ci moom. Tawat ju mel noonu day war ci borom tawat jooju mu woor, araam na ci moom mu dog. Ñaareelu tawat bi mooy tawat joo xam ne nit ki mën na koo boole ak woor, waaye nag dana metti ci moom lool. Jooju la tawat sib nañ ci boroom mu woor, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne: "Inna Allaha yuhibbu an tu'ta ruxsatahu kama yakrah an tu'ta maasiyatuhu." Nee na suñ Borom tabaraka wa taala dafa bëgg yolomal ak jàppandal yi mu mayee ci diine, nit ñi di ko jël, ni ki nga xamee ne noonu la bañee kuy def yi mu araamal wala di ko moy. Kon moo tax tawat ju mel noonu bokk na ci liñ santaane ci ku ko koo xam ne gaar na la, mooy nga bañ a woor, ndaxte kat woor ga su boobaa day doon lor sa bopp ak bañ a jëfandikoo li Yàlla maye ci diine, te muy loo xam ne luñ mën a jël la ci diine. Ñetteel tawat ji mooy tawat joo xam ne boroom mënu koo boole woor, bal sax bu ko defee da cay jaare loru. Loolu boobu bu baa day araam ci moom mu woor, ndax suñu Borom nee na woon: "Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima." Na ngeen fexe ba bu leen lor seen bopp, ndax seen Borom dafa am ci yéen yërmande. Am na saxaabi yu bu ñuy wax Abu Darda, dafa nekkoon koo xam ne ku wan ginnaaw àddina la, daan dëkke koor, di fanaane julli. Yàlla dogal benn bis ku ñu wax Salman Farisi yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko mbokkale woon ak Abu Darda mii, ñëw seet si Abu Darda ci këram, fekk way jur Abu Darda wu jigéen te mooy ndeyam toog ci barab di mel ni kuy jooy jaaxle. Mu laaj ko lu xew, mu ne ko: "Sa mbokk mi de moo ma jaaxal, dafa wan gannaaw àddina lool, du lekk te it du nelaw." Mu ne ko: "Na nga xam ne sa boroom dafa am ci yow àq, waaye tamit nga am ci sa bakkan am ci yow àq, sa waa kër am ci yow àq, joxal kenn ku ne àq ja nga xam ne moom la ko suñu Borom jox." Ba ko Salman Farisi waxee loolu, Salman dafa ñëw wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, leeralal ko li mu wax Abu Darda. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne Salman day loolu mu wax lu wér a wér la. Ana lu tax loolu? Mooy laa darara wala dirar. Diine waree si cee def luy loru, lu tax nga loru, waaye tamit waree si cee def luy lore. Kon deesu ci lore, waaye tamit deesu ci loru. Tawat yii nag ñu tudd yi nga xam ne mooy tax nga mën a dog, te mooy ñaari tawat yi, te mooy bi nga xam ne nee naa sib nañ borom mu woor, te mooy di nga xam ne borom mën naa war waaye dana ànd ak jafe-jafe lool, ak bi nga xam ne borom munta war te sax bu wooree jële ci ay loraange ba tax ñu war a dog. Ñooñu nag saa yoo xamee ne ngant la leen waroon teggi ki leen, te mooy tawat ja wér na, day war ci ñoom daal di woor, ndax Alquran nee na woon: "Fa man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayamin uxar." Kon looloo tax na kon day war ci ñoom ñu daal di woor bu lor ja teggi ko. Bu fekkee nag day tawat joo xam ne dafa dëkk, Lu mel ni ak mage, nga xam ne nit dafa mage ci wàllu at ba tax mënatut a woor, mbaa muy tawat joo xam ne du tawat ju wér, tawat ju ñuy dànk la, tey muy bañ woor, bañ xiif baa bañ mar, kon kooku dañ koy jàppe koo xam ne koor waru ko ba faw, ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha laha. Kon loolu mooy tawat ji nga xam ne mooy ji dëkk. Kon nañ jàpp ne boroom sante su ko woor. Geneen tawat ju mu mën a doon nag, bu fekkee ji wér la, lu mu yàgg-yàgg doon day diir ay at la, boroom ginnaaw mënu ko boole ak woor nay dog, waaye saa yoo xamee se ne tawat ji teggu na, lam am ci ay weer yu wóor na ko boole woor ko. Kon ñu taxawal foofu ba ci suñ beneen jotaay incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.